بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu santee Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala ci ne mu gën a waree, ñoo ngi julli ci yonentam bu tedd bi, rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Tey delloo njëkkalit Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ci ndimbal gu sax dàkk gi nga xamante ni jugul mukk ci di ñu koy dimbali. Te lii nga xamante ni moo ci gën a firndewu it, muy bis bii nga xamante ni moom la ñu génn, doonoon bis bu màgg boo xamante ni dañ ci doon fàttaliku sunu jàmbaar ju kawe ga, muy Sëriñ Cheikh Hajara Mbàkke, ci kilifteefu jëwriñam waaye di xalifaam itam, muy Sëriñ Fàllu Mbàkke Hajara. Bis boobu nga xam ne nag moom la Sëriñ Fàllu Mbàkke Hajara taxawu woon, ànd kook njaboot gi ak taalibe yi, day bis boo xamante ni bisu ndigal la, ndigal loo xamante ni dafa bàyyeekoo woon ca sunu yaakaaru tey ak ëllëg di Cheikhuna Ahmadul Xadim. Xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo woo woon Sëriñ Modou Hajara Mbàkke di doomam ju baax ja, waaye di taalibeem ju màgg ga, digal ko ni ko: man kat dama dëkkmal ak tukki goo xamante ni nar naa cee yàgg, ma bëggoon nga di may fàttaliku. Joxoon ko ndigalu taxawul bis boobu nag ngir di ko koy fàttaliku. Sëriñ Modou Hajara Mbàkke nekk ci ndigal loolu di koy taxawu. Ba mu ko ko waxee it, am loo xamante ni moom la ko ci diggoon, ni ko bu boobaa de boo ma koy fàttalikoo ndigal lii, boo ma ko taxawuloo, dinaa la ci defal loola. Ba jëmmi jamono, Sëriñ Modou Hajara woo Sëriñ Cheikh Hajara Mbàkke di doomam ju baax ji, wax ko ni ko man de dafa am ndigal loo xamante ni dama bëgg nga taxawu ko, te moo mooy bis bii. Wax ko ni ko sama kilifa gu tedd joojee nga xamante ni moom ma ko digaloon itam, loolee nga xamante ni moom la ma ci diggoon, boo ko taxawoo dinaa la ko rafaatalee yaak mbooleem ku la ci jàppale. Sëriñ Cheikh Hajara Mbàkke nekk ci liggéey boobu itam di koy taxawu bu baax, nekk ci, nekk ci ba ñu noppee ko gis ci sunuy gët. Doomam ju baax ji di Sëriñ Fàllu Mbàkke Hajara wuutu ko ci di koy taxawu, ànd ko ak njaboot gi, waaye ànd ko it ak taalibe yi.
سعادتي بلا ماء ثبتت كما بساتيني به قد نبتت. ملكت خير الخلق خدمة صفات صدور قوم مؤمنين قد صفات. ملكني دنيا وأخرى سمد ما عنده لاختاره محمد. يسر جند الله خط أبدا وأبدا يسوء من لم يحبدا. تسليم من قبل لأحرادي.
للمراد من كراية كل المراد إلى حبل البرارة كن الخرورة عبدا هراية كن الخرورة عبدا في كل رد الخلام وهم الكلام إلى ملام ولا امتراء وأحمد كلامي فلم سدي لساني بالجنان لا في الهمان برايا.
اللسان نور الجلال
جلالي وزن برا ست براء صوصة دايرة هتا ميرا فلتك في جورا لمن جورا. خيرا في جورا لمن من يراعي أن خزي علي لا دلال بالغلال خل سرايا. دلالي دلالي فبال لزراي خني تابا تاب رب المدى الكتاب بل متاب سزراي يا.
على الذي تسره أخرادي.
Ren jii dëppoo woon ak le 12 décembre 2019, Sëriñ Fallou Mbacke Hajara wax na ni sant na ci Yàlla bu baax, waaye it mu ngi ciy ñaanal képp koo xamante ni dikk nga ñëw ànd ko ak man, waaye it ki nga xamante ne amoon na yéene ànd ko ak man, ak it ki nga xamante ni jëf na ci ak ki ci amoon yéene, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mu ngi leen ci ñaanal sunu borom dool leen a defal tawféex, ndax gis na bu baax seen taxawaay, gis na lépp li ngeen ci def te xam na yéene yi itam. Nee na mu ngi leen di ñaanal suñu borom boole ñu dimbali. Mu ngi sàkku itam ni képp koo xamante ni mbégam sa mbég la, saa bu la bis bi fekk tey ci kaw suuf, na nga dikk ñëw ànd ko ak moom, ndax ndigal la loo xamante ni bu doon fas la des na wax ne war na ko te fas ko yéene wàcc mukk ba keroog mu koy sëppal ci kanamu borom gi nga xamee ni moo ko joxoon ndigal la.
بيت إله الناس واهب الإله حب النبي للإله صورا.
Di leen masawu ci coono yi ngeen jànkonteel ci suba ba léegi. Fas yéen leen a jot li ay kàddu yoo xam ne mi ngi jóge ci Sëriñ Fàllu, muy kàddu yi sant ak ngërëm ci woote bi nga xam ne da ko woote woon te ngeen wuyu si ko wuyu si bu rafet. Gis na ko, mi ngi leen ci sant bu baax, di leen masawu ci coono yi bu baax. Nam ko woote woon wuyusee ngeen noonu. Kon ñëpp wuyu si nañ, ñëpp teew nañ. Waxoon ne kilifa yi nga xam ne ci suba ba tey ñi ngi ñëw, ñii di yebal seeni ndaw, loolu gis na ko, mi ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Wax na ne ñëpp wuyu si nañ, loolu nag sedd na xolam bu baax. Tàmbalee ko ci njabootug Sëriñ Tuubaa gi xaadallahu Muxtaar lahu, rawatina njabootug Seex Muhammadul Fadil gi nga xam ne ku nekk xam ne Sëriñ Cheikh Ajara ak nam demee ca foofa. Nee na ci suba ba tey kenn desut, ku ñëw tamit yaa ngi yebal sa njaboot ñu ñëw teewal la. Ñenn ñi ñëw nañ, seenu njaboot ñëw. Tàmbalee ko ci sëñ Muhammadul Xabbaan, ñëw na fi ak rakam sëriñ Muhammadul Ahmadul Rafaahi, Ak magam Sëriñ Murtada, ñoom ñëpp nee na teew nañ fi. Daal njabootu Sëñ Fallu gépp teew nañ fi, teewal fi Sëñ Abo. Nee na bokki boppam yi it kenn desut. Waa kër Sëñ Modou Ajara yi nga xam ne ñoom Sëñ Modou Ajara moo tax ñuy woote bis bi, la ko tàmbalee ca kamag muy Cheikh Mahamadul Fadal mu Sëñ Amdi, nga xam ne tey mooy xalifa bi, ànd ak ay rakam, kenn desut. Waa kër Sëñ Modou Ajara tamit, Sëñ Falloo ngi nii ak rakam yépp, nee na mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Waa kër Sëñ Ahmadou Xari yi nga xam ne it ku nekk xam na ni demee Sëñ Modou Ajara, njabootam gépp teew nañu. Waa Pofdi kenn desut, nee na mi ngi leen sant bu baax. Nee na njabootu Sëñ Abdou Fatah gi nga xam ne ku nekk xam ne diggante seen diggante ak Sëñ Fallou it, liy firnde si mooy Sëñ Baara mi nekk ca bopp ba, mi ngi nii teew ànd ak ay rakam. Kon moom it mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Waa kilifa yi kenn desut. Nee na waa kër Sëñ Moustapha Mara, waa Mbacke Kajoor, xalifa Mbacke Kajoor, moom it ku nekk xam na digganteem ak Serigne Cheikh Ajara, li fi dox ci ak bokk ak kóllëre, moo tax njabootam gépp ñëpp ñi ngi fi. Nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Sëñ nee na waa kër Sëñ Mor Bousso Dieng tamit mi ngi leen di sant bu baax. Sëñ Mamor ñoom ak Sëñ Abdourahmane ak ñoom ñëpp fi la ñu yendu. Njabootu Sëñ Alaaji Baara it nee na mi ngi leen di sant bu baax. Sëñ Abdou ñoom ñëpp fi la ñu yendu. Njabootu Sëñ Murtala gi ñu ngi nii toog. Kon daal daanaka bokk yëpp daal fi lañ, maanaam ñëpp wuy si nañ daal. Nee na mi ngi sant bu baax Sëñ Abdoulahad Bousso Maxtaar tamit, nee na fi la yendu, di mbokk di lépp. Njabootu waa kër Sëñ Balla Joor, nga xam ne ku nekk xam na diggante kër Sëñ Balla Joor ak kër Sëñ Cheikh Ajara ci mbokk ak yàggaay, ñoom it kenn desut. Waa kër Sëñ Cheikh, waa kër Sëñ Modou Balla Joor, waa kër Sëñ Njoor yi, ñoom ñëpp kenn desut, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Sëñ Fallou mi jóge Caajaay tamit, ku nekk xam na nam toll ca kër ga. Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di sant waa kër Sëñ Omar Fall yi nga xam ne ñoom it seen diggante ak sëñ bi ku nekk xam na ko, ak njabootam gi niñ taxawee ci bis bi. Nee na mi ngi leen di sant bu baax ci njiital Sëñ Maxtaar Fall. Nee na njabootu Sëñ Jilim Sëñ Fallu moom it mi ngi leen di sant bu baax, ndax ñoom dañoo jàpp bis bi muy seen bis rek, jàpp kër gi it muy seen kër. Moo tax seen taxawaay kenn desut, ndax bu kenn teewoon rek teewal ñi ci des ñëpp, waaye ñoom ñëpp dañoo ñëw ànd ak ñun ci bis bi. Mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant it dëkkandoo yi, Sëñ Kàbbu Fall, ku nekk xam na taxawaayam ci bis bi, ci taxawaayam ci gan ñi it. Nee na loolu it mi ngi ko ci sant bu baax. Ak Sëñ Fallu Mbàkke Wara Soogi, moom it ku nekk xam na lim doon ci kër gi. Waaw, ak dëkkandoo yi yëpp, Sëñ Papa Xuma ñoom ak Baye Sëriñ ñi ñu jàkkaar loolu, ñoom ñëpp, sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne daal bis bi daal kenn desut. Na mu wootee woon daal, ni ko sëñ bi diglee woon, moom mu dikk ko mottalil. Xam na ne yéen ñëpp ànd ngeen ko moom, jàppale ngeen ko ci. Nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Ginnaaw waxtu wi dafa xaw a xat, xam naa duñ mën a jaar ci turu ñëpp ñi fi ñëw ñëpp, waaye li ñuy wax junj doy na boroomam xel. Am loo xam ne boo ko tuddee rek dana yóbbaale les des. Kilifa yëpp daal teew nañ fi. Nee na kuñ tudd tamit da nga xam ne gis nañ la. Xëy na xataayu jotaay bi ak yooyu rek moo tax, waaye kilifa yëpp daal teew nañ. Ñi ci jëfit ñëpp mënuñ leen a tudd fii, waaye sëñ bi yëg na lépp te xam sant na ci bu baax. Su ko defee kon dañuy gàttal foofu rek, jox Sëriñ Abdou Lahad mu soññee. Su ko defee ñu wéyal jotaay bi. Ñi ngi jégglu ci dëng-dëng yeeg yooyu, yéene ju yaatu rek la, waaye sëñ bi moom yéene mu ëppoon na lii, bëggoon nañu jotal lépp nag. Lu ci juum rek ci suñ jëmm yu xeebu yi la, lu ci jub nag moom la. Lam ñu waxoon ëpp na lii, gën naa yaatu la it, waaye xataayu waxtu week yooyu moo tax ñuy njëkkanteeg moom rek. Te kàddu Sëñ Abdou Lahad day mel ni moo ëpp njëriñ, ñu bëgg a teewlu yooyu rek. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Suñu jotaayu tey bii nag, incha Allahu taala, xam naa ni jotaay bi demee yombul, kaddu yi du nekk kaddu yu gudd lool, dafay nekk rek di ko sëñ bi bëgge, mooy boo dajalee mbooloo ci bis boo xam ne ci turu diine la, Nga def ay ñaan yéene ko ñu baax ña, berndeel gan yi ñëw ci bis bi ba seen xol sedd ci wàlluk àdduna. Laaj na bala ñoo dem nga berndeel seen ruux. Berndeel ruux gi nag moo waral sëñ bi, donte moom mënoon na caa taxaw, mu sàkku ci ñun ñu wuutu ko ci. Kon kàddu yi ñuy wax jëmul ci jëmm yi, mi ngi jëm ci ruu yi, ngir ruu yi jël seen wàll ci ngan gi, ruu yi jël seen wàll ci xew wi, ruu yi jël seen wàll ci daje bi. Xanaa rek kon di sàkku ci bépp mbooloo, bépp képp ku teew ci jotaay bi, moo xam ne li ñuy wax, man mi wax ak yéen ñi may waxal ñoo ci bokk yem, ci lépp luñ ci war a jëfe ak lépp luñ ci war a moytu. Dama leen a wuutu rek ci joxe kàddu gi. Suñu kàddu yi tey dañu koy jëme ci yokk sa pëstéef ci Yàlla. Sa pëstéef nga yokk ko ci Yàlla. Bu ñu xoolee ci jamono jii, li ëpp ci nit ñi, bu ñu nattee seen pëstéef ci Yàlla, dañuy wàcc lool, dañu doyadi lool, dañuy suufe lool. Bëgg Yàlla moo tumuranke, moo tëticc. Bëgg lu dul Yàlla moo gën a tasaaroo ci àdduna bi. Te nag bëgg Yàlla moom fu ne la waroon a tumuranke, ba mu des nag ci képp mbooloo, bépp mbooloo buy askanoo ci sëriñ bi. Ndax sëriñ bi Yàlla rekk la bëgg, bëggul lu dul Yàlla. Dem na bay wax ne sax, wax nañ ne sax baatub murit, li tax sëñ bi tànn ko ci tariqam bi mu yor, ñu di ko tudde ak tariqatul muridiya. Murid mooy ku bëgg Yàlla. Idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haythu qasada. Murid mooy koo xam ne foo ko mën a fekk bëggul lu may ngërëmal Yàlla. Ay yëngatoom, ay dalam, boo ko gisee muy dox, kooko bis muy àndal, yitteem jépp ci Yàlla la ko jëme, amul jeneen yitte ci lu dul Yàlla. Kooko moom mooy murid. Kon murid mooy ku bëgg Yàlla. Ku bëgg Yàlla nag, leneen loo bëgg, da nga koo bëgg ngir dalay eggale ci Yàlla, waaye du moom nga bëgg. Moo tax sëriñ bi, ñi mu doon den tàggat ñépp, da leen a tàggatoon ci bëgg Yàlla. Boo koo ci masaan na jàkk, da ngay gis ci jëbi alhaybatul ilahiya, maanaam ku ci koo ne ci jàkkaar lool, koo ci jàkkaar lool ci mag ñi sëriñ bi yar, buñ ne la xujju xool la, da nga naan toxit, ndax xar kanam bi raglu gi ciy nekk ak bëgg Yàlla gi ciy nekk. Moom la sëriñ bi doon wax ne saa boo ragalee Yàlla, lépp lu dul Yàlla da lay ragal. Fa haysuma taxaf ilahakal ahad yaxafka min xawfika huwa kullu ahad. Boo ragalee Yàlla mi la sàkk, lépp lu dul Yàlla da lay ragal. Kon yittewoo Yàlla warteef la ci jamono ju ne, waaye jamono jii ñu toll daf cee raw. Ku yor micro di wax ak thème buñ la mën a jox, thème bi gën a yitteel ci jamono ji ñu waxtaane kook mbooloo mi mooy gën a soññu pëstéef yi ci Yàlla. Ndax loola moo taxoon sëriñ bi liggéey, moo taxoon muy sonn, moo taxoon mu toggoo coono ya, moo taxoon mu dem ci géej gi, moo taxoon mu dem gànnaar, moo taxoon, moo taxoon, moo taxoon. Bëgg Yàlla rek, di xeeñ ci Yàlla rek, lu ne toggoo na ko ngir Yàlla. Dundam gépp ay coonay kese la. Musta jaar ci naflaay ngir bëgg Yàlla, musta jaar ci naflaay. Nattu rek, nattu bu jeex beneen dugg, nattu bu jeex beneen dugg. Dem nga géej, dem nga gànnaar, dem nga ci yéen, ñëw njëreem ba nit ñi bisee Tuubaa, musta jaar ci naflaay. Dundam gépp nattu kese la ngir bëgg Yàlla rek. Ndax Yàlla soo ko bëggee daf lay nattu. Nattu bi mu lay nattu mooy tegtale ni daf la bëgg. Nattoo di kerkeraani lawliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi. Mas nañu koo génne mu dem ba najaraan, ñu di ko sànni doj tanaa day jabaraan. Fanaan na ci xunt, fanaan ci ay doj, ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj.
Fob nañ ko tabbal ko ci biiru sarwaan, jox nañ ko tooke teewu ko doy kiimaan. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad. Ndegem kooku la yàllay nattu di ab soppeem, lu mu bëgg Yàlla bëgg ko, ku Yàlla bëgg dana la nattu. Yaxya nattoom bi dootu am ci Sénégal. Noonu yaa ko jàpp xar jëmmam ji ñaari gaal, muy bëgg a wax, Yàlla yebal Jibrilu ne ko su ne oh dootu doon marsuulu. Xam nga ne xar sa jëmm ñaari gaal, nattu féetewu kaw, te bëgg Yàlla ko waral. Boo bëggee Yàlla faw Yàlla nattu la. Ku weddi laaj Muhammadul Makkiyu bam laata doon Muhammadul Makkiyu. Noonu yar ko génneem néegi Mbàkke Bari, sandarma saa nga naa ko Ndar ngay jaari, mu jaari Ndar, muy bëgg a mel nag daaru, ñu dal di koy jalax muy Ndakaaru. Soo xalamee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg wax ja mbër ma wax nga waaru. Ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa subuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anni maahi. Fii laylatil jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm, noonu ya naa ko lambal, mu lamb daj ay gobaat daj ay rab, ñu tëj ko foofa dem mu des fa rab. Am na fa ñaari guddi lekkul naanul lu dul ci leer Yàlla kooko neenul. Sëriñ bi dafa bëgg Yàlla. Bëgg gi mu bëggoon Yàlla moo waral wéetu ca lam nekk. Bëgg gi mu bëggoon Yàlla moo waral tumuranki wut ca lam nekk. Sopp Yàlla di ko wéetal, ànd ak noon yi te yëgu leen, ànd ak noon yi te yëgu leen. Wax leen ne leen maanaam xëcc gi ngeen may xëcc di ma yóbbu, bëgg gi ma bëgg Yàlla te di ko wéetal moo tax. Yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. Génn gi ma génn bëgg Yàlla moo tax ngeen wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulum wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Kon bëgg Yàlla moo waral yëgul noon yi ko yóbbu, te moo ne day lu ne daj na ko ci tubaab bi, lu ne, lu ne, lu ne sëñ bi daj na ko ci tubaab bi. Dem nañ ba gis aw bayit bu mu waxal boppam ne sama borom, Yàlla na nga def la ma daj ca nasaraan ya mu nekk sama xisaab ëllëg. Lu mburu mu dajul ci taal bi, Sëñ Tuubaa daj na ko ci tubaab yi. Waaye la muy metti metti metti, bëgg Yàlla rek. Maa ngi ci lay taaji de, bëgg Yàlla rek. Ki nga xam ne moo waral coow li, fam tegoon Yàlla, nit ñi war nañ koo xam ba teg fa borom bi subhaanahu wa taala. Bëgg Yàlla rek, la muy tumuranke tumuranke tumuranke, ma ngay wax ak ñoom naan leen: lahu tadarratu fiikum mubghidan lakumu ma lam tatubu lahu wallahu qad shahida. Yàlla képp kot dong laa toroxlu mu nekk sama borom, ngeen nekk samay noon ba faw. Li fekk bëggu leen Yàlla, li fekk nangu leen Yàlla, dem bay wax naan kalla sa yaalamuuna summa kalla sa yaalamuuna annahu qad jalla. Uy uy uy, danañ xam ne Yàlla rek a Yàlla. Yaa ayyuha alyahudu wa nasara kunu li xayri mursalin ansara. Ay waa ji juif yi, yéen chrétiens yi, tey ngeen a nekk wéetal suñu borom subhanahu wa taala. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Bëgg Yàlla teg ko ca kaw nag, wéetal Yàlla, di wax, di wax, di wax, dem na bay waxanteeg géejug Mayombe bi, di ko woo ci wéetal Yàlla. Dem na bay waxanteeg géejug Mayombe gi, di ko woo ci wéetal Yàlla. Ma ngay wax géej gi naa ko: li yashhad bi kaw nii abda man yaxfiru danba wa kaw nii xadimal Mustafa baxra Mayomba. Yow géejug Mayomba gi, seedeel ne jaamu bi Yàlla laa buy lëggeel Sayyiduna Muhammad. Ñu ne deetuwaay, mu ne ko: ayaa baxru waxit, géej gi defal Yàlla muy kenn. Ayaa baxru waxit laa tusallis fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba. Ay waa ji, géej gi te nga def Yàlla muy kenn. Yàlla mi xam amul doom, amul baay, Yàlla rek a Yàlla. Laka shukru wa ridwanu minni wa shahidi raqibun atidun fi jazirati Mayomba. Kon kooku mooy Cheikhuna Ahmadul Xadim. Foofa la tegoon Yàlla. Foofee mu tegoon Yàlla nag, ba yittey adduna yépp mu wan ko ginnaaw. Dafa waxal boppam ne adduna dama dëgmal si, ma wan ko ginnaaw, mu wan ma ginnaaw, faalewuma ko, mu dëgmal si waat ma, fekk dëgmal naa Yàlla. Loolu wax na ko ci biir Munawwirus Sudur. Kii suñu kilifa feeñ na léegi ci njëlbeenu waxtaan wi, fonk gi mu fonkoon boroomam ak li ko boroomam jaraloon ak li mu toggoo ci ay coono, toggoo ko ci natt. Ñu tolloon ci di wax ne dafa wax ne àdduna da koo dëgmal si, mu wan ko ginnaaw, mu jëg mu dëgmal si, mu wan ko ginnaaw, faaliwu ko. Àdduna da koo dëgmal si, mu wan àdduna ginnaaw, àdduna dëgmal si waat ko, àdduna wan ko ginnaaw, faaliwu ko, mu dëgmal si waat ko, fekk dëgmal na Yàlla. Àdduna dama dëgmal si, ma wan ko ginnaaw, mu wan ma ginnaaw, faaliwu ma ko, Mu dëgmal sibaat na, fekk dëgmal na Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala. Fi ko àdduna dëgmal see tam won ko ginnaaw, xam nañ ko ci histoire bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko. Xam nga ne àdduna moo ko dëgmal si woon, ndax keroog ba ñu toppatoo sëñ Maam Mor ba noppi ba ñëw ci kër gi, daal di laajte ne ana Sëriñ Bamba. Sëriñ bi Sëriñ Bamba lañ ko daan wooyee ci njëlbeen. Mu ñëw ba ci catu mboolem, bu ñu waxee danañ ko dégg, dana ko dégg. Ñu daal di koy jaale Maam Mor ba noppi, wëlbatiku ne ko dañoo bëgg ànd ak yow dem ci buur, maanaam fa sëñ Maam Mor féete woon buur, sëñ ba féete ko fa. Bañ waxee ba daane, mu tontu leen, sant leen ci njaal mi ba noppi, wëlbatiku wan leen ne leen dem ci buur nag di féeteeg moom, loolu nekkul lu mën a nekk. Daal di koy gàntal ko, àdduna da koo dëgmal si, mu won ko ginnaaw. Ndax lam doon loolu, bu ñu ko doon misaal ci jamono ji, mooy koo xam ne njiitu réew mi daf laa woo ne la dama bëgg nga nekk sama pegg, di ma xelal ci lépp loo xam ne laaj naa ca xalaat, laaj na ca xalaat, nga di ma ca xelal. Nga gàntal ko ngir seexlu ne boo nekkee ci pegg buur, jombul da nga nekk ci peggam loo xam ne jombul du doon loo xam ne la gën la tax nga seexlu ko. Loolee daanaka say bokk ak jamono ji ni mu demee, duñ la jàppee nit, ndax dañuy jàpp ne li ñi ñëpp bëgg noonu nga war a bëgg. Ku bëggul li nit ñi bëgg, ñu jàppe la ab dof ak koo mën a doon. Moo tax sëriñ bi ci kàddoom yooyu mu tontoon mbooloo ma, mbooloo ma def nañ ca ñaar. Ñi ko doon xemmem loo ngir mu dem ci buntu buur ya, ñooñu la tontu xasida xaalul yarkan. Am na ci nit ñi it ñu wax ne kii yaramam daa neexul moo tax mu gàntu lii, ñooñu la kon tontu xasida xaalu safihun. Kon nga dégg ci ne kuñ fi wax ne sa yaram daa neexul nga di ko gàntu, ku la gën gën ku la gën wax nañ ko ko ba mu dëgmale Yàlla. Wax ne ba mu leen di tontu, ña doon wax ne yaramam daa neexut, ñoom la wax ne alhamdulillah, ma nga leen tontu naan xaalu safihun li sarfi anhum basari, maanaam ñi ngi neey sama yaram daa neexut ndax liñ bëgg dama ko bëggut. Maa ngi dem ba naan maa ngi sant Yàlla su fekkee liñ jàppee ci man yaram mu neexul mooy sax ci jaamu Yàlla. Alhamdulillahi in kaan safahatuna idamatul wirdi. Ña ko doon xemmeem loo ngir mu dem ci buntu buur, ñooña la tontu xasida xaaloo li yarkan. Xaaloo li yarkan li abwaabi salatini taxus jawaisa tuxni kullama hiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu radiya gayril ilmi wa diini. Ñi ngi may jengaloo ngir bëgg ma jëm ci buntu buur, ma ne leen Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Su may gërëm xam-xam lay gërëm, su may gërëm diina lay gërëm. Anna ufawwidu ahwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajzal masakini. Nan lay jooyale samay mbir jëme ko ci ñoo xam seen mbirum bopp dañ caa lott, waxuma la ak mbirum keneen. In kuntu da xazanin aw kuntu da watarin daawtu dal ayni qabla rai wa shiini. Su ma amee leen lu may bëgg, Yàlla mi borom aras laa koy sàkku ci moom, waaye du ma ko sàkku sama morom bindeef. Dem na bay wax ci barab ne yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Foofu la tegoon Yàlla. Noonu mu bëggee woon Yàlla nag, buñ ci nattee taalib ku dib taalibe ci jamono ji ñu toll, fan nga ci toll? Muy man mi wax ak yéen ñi may waxal, kenn ku ne digganteem ak Yàlla fan la ca toll? Ndax li sëñ bi bëggee woon Yàlla, li ko Yàlla jaraloon, yow sa digganteeg sa borom, lan la la sa borom jaral? Mbaa bëggoo alal lool ba mu dox sa digganteeg sa borom? Mbaa bëggoo àdduna lool ba mu dox sa digganteeg sa borom? Mbaa bëggoo ak lekk lool ba mu dox sa digganteeg sa borom? Mbaa bëggoo ay wax lool ba mu dox sa digganteeg sa borom? Mbaa bëggoo ay nelaw lool ba mu dox sa digganteeg sa borom? Li tax ma wax ñeent yi, daf koo tudd ci biir Masaalikul Jinaan: alal, wax, nelaw, lekk. Nee na ñeent yi ku leen boole bëgg àdduna nga bëgg, bëggoo Yàlla. Ku ci bëgg benn nag, am nga benn jikko ci bëgg àdduna. Noonu la ko sëñ bi waxee ci biir Masaalikul Jinaan. Kon bari na ku ne murit laa, te buñ ko gëstoo ba gëstu ko, war naa laaj ba xam muritub lan la, ndax muritu muridullahi la wala muridu taami. Bari na fi nag muridu taami, gémmiñ guddul fenn, lekk rek. Mu ne sëñ bi dey mook sëñ Mbàkke Buso bi sëñ bi di taalif Masaalikul Jinaan, luñ ca nettali lañ daan jëfandiku tuuti ci baraay ak guuxum ndox, tuuti ci baraay ak guuxum ndox. Loolu kenn xalaatu ko ci jamono ji. Ku mun ku kenn waxula it nga jëf loola, waaye lekk gi nayam. Sëñ bi nee na ci lekk bu ñam doon tàggat Daf leen doon tàggat ci maa yuqiimu sulba. Moo tax sëñ bi bari na ñuy woote wooy dégguñ ko, gëstuwuñ ko sax. Sëñ bi nee na maa yuqiimu sulba, aw ñam. Sëriñ bi nee na nga doyloo ca lu dëgëral sa ndigg ba nga mën a jaamu Yàlla. Waaye lekk lekk du yitte, def jëf yitte jëpp ci lekk rek. Sëriñ bi nee na maa yuqiimu sulba, lu dëgëral sa ndigg lañ la wax. Ndax boo defee sa yitte ci lekk kese, sëriñ bi nee na ak lekk bu baree ci nit ay cëram day diis, te say cër bu diisee doo mën a jaamu Yàlla. Te tey sax Yàlla tafa ko concentration bi nit ki def ci digganteem ak boromam, su biiram feese du ko man. Kon bari na koy wax ni murid la te muridu taami la. Muridul manaam yi foo ko fekk, muridul manaam yi nelaw rek. Am na ko xam du xippi mukk, guddi gi yëpp nelaw la koy lay liggéey, nelaw rek ne watt ca kaw la ba bët set. Sëriñ bi ñi mu doon tàggat daf leen doon tàggat ci néewi nelaw. Kaanu idal laylu arxa sitra da xalakin qaamu suraan li ixyaa dujunnaati. Ñooñu la sëriñ bi doon tàggat. Nee na su guddi gi masaan jot ba guddi gi yor ay lëndëmam ba nit ñi bànneexoo seen kaw lal yay nelaw, ñoom nee nañ bërët xaamoo siraan mooy wadd nañ, nee nañ bërët jëm fan li ixyaa dujunnaati ngir dundal guddi yi. Taj fol madajia fii laylin junubuhumoo nasina salma wa layla bil busharati. Nee na bu guddi masaan jot ba ngay bànneexoo nelaw sa kaw lal, ñoom fàtte nañ jongo may dëgmal seen borom. Ana foo toll foofu? Waxuñ la nga taxaw guddi gi yëpp, waaye ndax yaa ngi jox lu mu gàtt gàtt sa borom ay waxtu ci guddi gi? Maa ne ko muridul manaam yi bari na fi nag. Muridul kalaam yi foo ko fekk? Wax rek, du ëpp sa gémmiñ gi mukk. Foo fekk wax jënd ko, ubal sa tamañ gii. Coow lu bari baaxul. Nit dana wax ak kaddu xeeb ko lool, te kaddu ga dana ko yóbbu sawar. Sëriñ bi nee na gémmiñ bokk na ci cër yi gën a mën a yóbbin sawara. Bakkar yi nit di def ci gémmiñ ak a bari, waaye ku mocc ku noppi rek mucc ci de. Ku ko ñépp mucc. Te damay faral di wax ne Yàlla lu mu def xikma. Gis nga ni mu fente gémmiñ, fente wu ko benn cër. Li mu def, ni mu defaree gémmiñ, defarewu ko benn cër. Xoola gémmiñ, bopp bi lépp ay yax la. Yàlla foq ci ab ruq, ruq bi mu ci foq mooy gémmiñ. Gis nga Yàlla bi mu foqee ruq ba noppi, daf caa ransale ay yax ci kaw ak ay yax ci suuf. Te yax yooyu soo ko kebelee ay ponk la koy keb bi. Su soboon Yàlla mu bàyyi ko noona, waaye kon da ngay ñaaw ndax da ngay fange. Yàlla lal ci kaw am tuñ mu jekk lool. Xam nga lu la Yàlla waxa mooy ñebal sa gémmiñ gi. Yonent bi jàngale ko ci benn hadis ne ku gëm Yàlla gëm bis penc na wax aw yiw te noppi. Bakkaar yi jóge ci gémmiñ, mbokk yi, dafa bari. Gémmiñ ci la nit di fene, gémmiñ ci la nit di jëwe, gémmiñ ci la nit di rambaaje, gémmiñ ci la nit di naane sàngara, gémmiñ ci la nit di xase. Bakkaar, juróom-ñetti bakkaar dañ ko def ci gémmiñ. Moo tax wax ju bari baaxut. Moo tax boo déggee ñuy bañ garam place, boo fa nekkee da nga wax wala ñu wax nga dégg. Mbaa nekko muridul kalaami, mbaa nekko muridul maali it, alal rek mat na bàyyi xel de. Am na ñoo xam ne alal moom nuñ ko mën a amee rek pour ñoom dagan. Xalaas, alal daal moom nuñ mën a amee rek, poos bi daal na ne dell lu mën a daal amal rek. Doonte da ngay fekk ab tubaab nga agressé ko, jël xaalis ba ñëw, dagan na. Noo mën a amee rek. Sëriñ bi de ku ko dégg te dégg ko, gis nga bu lay digal liggéey, baat yi muy jëfandikoo sax daa mat a xool ci taalibe. Baat yi ma lay wax, foo ko fekkee ci mbindam, liggéey la ci jublu. Liggéey, dama liggéey gi, baat yi lay jëfandikoo: iltimaasul xalaal, talabul xalaal, kasbul xalaal. Mustalahaat yi lay jëfandikoo foo ko gisee ci mbindam. Wala tamisul xalaala mooy dem leen liggéey. Sëñ bi sàkku lu lew la jàppee liggéey.
Anamu sàkku gu lewut, sëriñ bi jàppewu ko liggéey. Te lu lewut mënul dara, mënut a joxe addiya, mënut a sàkku barke. Lu lewut dëgganut. Te lew sax ak dagan bokkuñu, dama koy faral di wax, lew ak dagan bokkuñu. Mbir mën naa lew ba noppi dagan. Léeg-léeg du dagan du lew, léeg-léeg mu lew te du dagan, léeg-léeg mu dagan te du lew. Li dagan ba noppi lew mënees na ko misaale sa xarum bopp mi nga rendi, yaa ko moom, kon lew na la, dagan na ndax rendi nga ko. Kon sa xarum bopp mi nga moom ba noppi rendi ko, dagan na, lew na. Dagan na ndax rendi nga ko, waaye lew na ndax yaa ko moom. Lu daganul lewut mooy mbaamum jàmbur moo rendi. Mbaam mi daganul ndax rendi mbaam du tax nga lekk ko, lewut it ndax moomoo ko. Li dagan te lewul mooy xarum jàmbur moo rendi. Bi nga ko rendee dagan na, waaye lewut nag ndax moomoo ko. Li lew te daganul mooy sa mbaam mi nga rendi. Bi ma waxoon léegi bu njëkk mooy li lewut daganul mooy mbaam moo di mbaam, sa mbaam bi nga xam ne rendi woo ko. Man mbaamum jàmbur moo xam ne maanaam da nga ko rendi, mooy moom lewut ndax moomoo ko, waaye daganul ndax rendi ko tax mu dagan. Bii nag moom sa mbaam moom bopp mi nga rendi lew na la ndax yaa ko moom, waaye daganul du tax nga lekk ko. Kon alal ni ngay sàkkoo dafa war a lew ba noppi dagan. Waaye bu alal araamee mënul dara. Alal araam nag ñaar la ci fiq: am na xaraam li daatihi, am na xaraam li gayrihi. Xaraam li daatihi mooy alal joo xam ne mënul dara, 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 mënul dara. Kooku mooy xaraam li daatihi, mooy alal joo sàcc ci la bokk, mënul dara, mënul dara lu may delloo borom, ndax loo ca def rek day gën a sori borom. Kooku la ñu tuddee xaraam li daatihi. Xaraam li gayrihi nag mu ami wax, mooy alal joo xam ne du alal ji ci bopp moo xaraam, waaye anam gi nga ko faggoo mooy anam gu lislaam nanguwut. Te anam yi lislaam di nangu, boo ko xaajee ñeenti xaaj ci lay dellu: al ijaara, al tijaara, al ziraa, al sinaa. Mooy ijaara mooy jàngi métier di liggéey barab ñu lay fay, li ci mën a dugg ci liggéey bari na. Tijaara mooy yaxantu, li ci mën a dugg ci liggéey bari na. Ziraa mooy wàllu agriculture, mooy wàllu mbay, li ci mën a dugg ci liggéey bari na. Sinaa mooy jàng métier ba xam ko di ci liggéey di fayu, li ci mën a dugg ci liggéey bari na. Ñeent yi nag lu ca xas génn dañ koy xool teg ko ci misaanu sharia, xool ba xam dagan na wala dëgg. Anam gu génn yi dagan nag, anam la goo xam ne boo cay faggu alal, du alal jee xaraam, waaye anam gim ñëwee ci sa loxo moo dëggan. Boobu nag borom xam wax nañ ci wax, am na ñu ne moom mi ko faggu ci anam gi mu ko faggu dëgganul ci moom, waaye kun ko jox mën na koo jariñoo. Moo waral alal ju xaraam buñ ko tabaxee jàkk te mënees na ca julli. Kon ba nekkoo nit koo xam ne muridul maali nga, alal rek. Jamono ji nag am na ci ñoo xam ne alal jariñ na leen, jaral na leen lu ne, ay sacrifice ak dégg naa fi bu yëgul koo xam ne, mbokk yi nañ ragal Yàlla, ñëw na ci diw, diw ne ko boo bëggee alal man ne gàññe de, waaye ñett yi faw nga joxe ko: sa baaraam wala sa soxna wala sa doom. Da nga ñàkk sa baaraam wala nga ñàkk sa soxna wala nga ñàkk sa doom. Moo tax koo xamewul alal mu jekki-jekki tàkk di jërë bay ba nga tey ca. Bari na ñoo xam ne am na ñu fàggu, am na ñoo xam ne fu leer lañ jaar de, nañ amee leew na lool, waaye am na ñoo xam ne fañ jaar ba am, boo leen xamoon da nga leen di yërëm, waaye doo leen ñee. Lu ko fi jar? Am na lu ko fi jar? Joxe bakkanu nit ngir alal, teewul alal ji ngay fàggu sax xamoo ba xam da nga ko jariñoo. Nit taxan na ba dajale ni wëriñ wan ko ginnaaw, ñu koy saax-saaxi ginnaawam. Matt mooy taxañ te xamoo ku koy xamb, na nga tey ca taxanin wa. Mën ngaa taxani ba ñëw ñu xamb ko sa ginnaaw. Ak mat a bàyyi xel. Sacrifice yi nag nit ñaa ngi koy def. Nit ne la andil ma dereti gone gu amagul bàkkaar, ma jox la 10 million. Nga yeeru doomi jàmbur ci biir tabax, ne ko deqi rendi. Xalaas, yaa ngi yeeru doomi jàmbur ci biir tabax ngir dékk deretam, yóbbu nit ngir mu jox la 10 million. Subhaana dil mulki wal malakut. Nga tiim gone gu amagul bàkkaar mu ne xew di la xool, ngay lewetal ba mu sedd guyu ngir dékk deret ji. Mu mel day mel ne yow da nga du dee. Te bàkkaaru rey li ci Yàlla wax waxu ko ci benn bàkkaar. Bàkkaaru rey li ci Yàlla wax waxu ko ci benn bàkkaar. Yàlla dajale ni yii may wax ci benn aaya, Ci rey bakkan, Yàlla ne képp ku rey bakkan te tey ko, sawara la jëm, te dafay béel, te Yàlla rëbb na ko, te mere na ko, te waajalal na ko mbugal mu tar. Yow benn rek nit da ko ci attan, yow nga boole ñett yëpp nga ne tëll yomal xiyam. Bu nit ñi ne pallet pallet ci seen bàmmeel, ka annahum jaradun muntashir, nga ne pallet sa loxo yu xonq coy ci deret diw sangam. Ana lu ko fi jar? Moo tax sëñ Bay Jaxate rek nee na bul diglu kenn, jëfal, bul gestu kenn, dawal. Ku dee ñu war sànni fee, delluy wax ak ña fa des. Képp ku dee ñu war sànni fee, delluy wax ak ña fa des. Luy duggaale ci biir bàmmeel na leer. Ndax alal moom ñaawal ak fàggu moo fi nekk, waaye kenn mënta musa ko wane ba am loo xam ne nii Yàlla bindu ko. Kon ba nekko muridul maali, ku génn ci ñett yi nga xam ne xool nga sa bopp ba xam ne yow nekkoo muridul kalaami, say wax bëriwul, nekkoo muridul manaami, yaa ngi taxaw la nga man ci naafila jox sa borom xàqam ci guddi gi, nekkoo muridul maali, alal moom na nga koy jaarale yoon, nekkoo muridu taami, sag lekk bëriwul, kon muridullahi ngay doon. Boo xasee nekk muridullahi nag, sa yitte da nga koy jëme ci Yàlla, lu dul Yàlla, Yàlla la koy gënal. Saa bu mbir dajeeg Yàlla, loolaay ñàkk, Yàllaay am. Yitte joo mën a am jooju moom la ñuy séntu ku di taalibe. Te yitte jooju nag buñ ci taxawee, ñun génération bii nga xam ne ñoo nekk ci Touba, moom lay tëjee, mooy ñu bàyyi xel ci ne ñun day wut Yàlla war nañoo yomb, ñun waa Touba. Ndax dëkk bii dañ ko samp ngir Yàlla. Sëñ bi wax na ci biir maanaam tarjumaanu raaya, wax na ne Touba bii mooy dëkk bu mu sanc ngir jaamu Yàlla. Touba dañ ko sanc ngir jaamu Yàlla. Développement bii ngay gis ci dëkk bi, naturellement ab dëkk buy évoluer di dox di yokk, faw dana yokk ci wàllu tabax, assainissement bi ak yëpp dana yokk, loolu adduna ko indi. Waaye taxutoon sëñ bi samp dëkk bi nag. Sëñ bi la taxoon mu samp dëkk bi leeral na ko ci biir téeréem bi ñuy wax Matlabul Fawzayni. Gis nga Matlabul Fawzayni dañ koy jàng ngir barkeelu, ah kay, waaye Matlabul Fawzayni dañ ko war a firil taalibe yépp ñu xam lan la ci sëñ bi wax. Sëñ bi wax na ci biir Matlabul Fawzayni ni mu bëggee ñu ne développement bi mu bëgg ci dëkk bi, leeral na ko ci biir téere bi ñuy wax Matlabul Fawzayni. Ma tànn ci yenn bayit ngir tëje ko jotaay bi. Wax na ci tëje ko waxtaan bi. Wax na ci biir Matlabul Fawzayni ne Yàlla nag ma defal sama dëkk bii di Touba muy daara, muy daara. Waj'alhu da'ban, da'ban sax la wax ba faw ila qiyaami saa, da'ban la wax. Waj'alhu da'ban maskana taallumi. Maskana taallum mooy lan? Mooy daara. Yàlla nag ma defal Touba muy daara ba faw. Kon Touba daara la. Wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Yàlla nga def sama dëkk bii di Touba muy dëkk boo xam ne lu fi waay jàng dana ko dégg. Kon Touba daara la. Wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Di barab boo xam ne lu fi donc loo bëgg a xam ci diine, boo ñëwee fekk ku la xamal te am ci yéene lool. Orientation yoo soxla ci diine ji, boo ñëwee fekk ku la orienté am ci yéene lool. Loo bëgg a xam ci sa diine, boo ñëwee fekk fa ku la ko jox te am ci yéene lool. Kon loolu la Sëñ Touba ñaanoon ci biir Touba. Kon ñun génération bii sosu juddoo ci gàddaay gi, war nañoo xoolaat suñu bopp, xool ba xam ndax kat ñun ñu bëgg Yàlla lañ wala boog suñu yitte ñu ngi koy teg ci leneen. Su fekkee nen doon nañ ñoo xam ne bëgg nañ Yàlla lool, kon faj na fay nañ naa bi xorom sax tey duñ mujj puso mu réer. Waaye su fekkee bëgg nañ leneen lu dul Yàlla, dañuy mujj puso mu réer, te mujj puso mu réer Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kaddu gi ne fi muy daanoo mooy mbokk yi, mooy ñu xam ne
Sëriñ Mbay Jaxate nee na sëriñ bi yal na nu may ak mucc, may nu njariñ ak fan wu gudd akuk wér, teg ca nag di nu wis. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ma jóg manta déeyaale feek sang bii bi dag yépp booloo ne xënd ak nelaw. Sëriñ Mbay Jaxate nee na te déeyaale kat nag balaa saf nga nekk ba mboolem ku doon soow a koy wax selaw. Sëriñ Mbay Jaxate nee na li may bëgg a déeyaale nag duy dërëm, du ak jur, du ay soxna, duy taaxi kaw, du ay tool ak i dëkk, duy kër yu rëy, du mbooloo mu may dox di santoo ko aw. Sëriñ Mbay Jaxate nee na du luy ràpp kay tas, du luy dee ka jee, du lëf lenn tey jii lu dul am la yow, lu dul am la am laa ko gën, maa ko wax. Lu far for lu dul ndaw sa, ndaw saa ko raw. Sëriñ Mbay Jaxate dafa wax ne Foo jëm ñu bokk di barkeeloo ko taasu ci yow, ki lay defal lile mat nay dox di fàttaliku. Gërëm ko, sant ko, cantam sax defut lu nu man, waaye toppal ndigal yow sa diirub dund sante ko ko. Sëriñ Bay Jaxate nee na Sëriñ Bamba, yow mooy ci Yàlla akub yónnentamay la la jig, nun mooy ci yow dong ak doy lool rekk nu jig. Yaa raas Yàlla ak yónneen ba for mbégi mbég, nun ñëpp Yàlla nanu lay raasee ka for mbégi mbég. Yàllaa la jig, yaa nu jig, moo tax nga am li nga am, yaa tax nu am li nu am, doo gag nu it bu nu gag. Yàllaa la fal, yaa nu fal, moo tax nga mel ni nga mel, yaa tax nu mel ni nu mel, doo gag nu it bu nu gag. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ngënee la kiy mbég a ngi ñëw, kenn dootu loru. Na ñépp jóg dal di jëm ci cant nag di xaru. Sëriñ bi dàkku na lor faw ak lu bon ba du ñëw. Far yëtlu ak mucc ak jàmm ak murid yu yaru. Moo xotti xàll wa jëm Firdawsi teg nu ci kaw, yóbbal nu yóbbal bu dootul jeex, du wor du woru. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ak dex la guy wéy, lu nit bon bon te jox ko mbiram day dal di gën képp nit. Kii daal a ëpp a beru. Koo xam ne boole nga say biir jox ko aw ndigalam, mu def la faw ku ñuy ñeemay la ak defaru. Defar na koo gis te ubbil ñépp bunti njariñ. Ku nekk far jaglu moo tee ñépp xëy asaru. Sëriñ Mbay Jaxate nee na seytaane dootu fi jëm, yërmande dootu fi jóg, ngir nekku nuy leba kay soowoo ko dem ci bureau. Sëriñ Mbay Jaxate nee na sunub sëriñ moo nu fàggul ndimbalam lu rafet, bu dul ko nag ndimbalam ñuy soowa kay asaru. Fàggul nanu doylu fàww ak njël lu sax lu nu doy, ak suukar ak warga ak ceeb ak kafe ki gura. Yombal na xaalis te yombal yàpp, yombalu nit ngir bëgg nun ñépp nuy aw ngir ma tey fagaru. Wetam gi jóg na, sunug wet moo ci des na nu jóg, te fab sunug wet mu jóg, kon lépp jag defaru. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ku lay fexe yenu say day fab nga fab jëme kaw, kon say wa day dal di jóg jëm kaw te kenn du loru.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ba'd. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzil: wallazina amanu Wallazina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi iman alhaqna bihim zurriyatihim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu santee Borom bi, cant ga yell ci moom, julli ci ndawam li Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi yeesal sunu jaayante ci Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa arda. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ya rabbana tawil baqa al muntaqa fiina muafan wakfihi ma yutqa najlil basiri annadi bi sayqi hashrihi akrim bihi min sil maqamina bihi. Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér. Léegi laa jóge ci moom, léegi damaa jóge ci moom rek ñëw fii direct. Li ma mujje wax te ñu seede ko, génne ko ci internet bi, mooy man ak yow waruñuy gëj di gise. Ma sant ci Sëñ Tuubaa lool, ndax man duma kenn. Kon sëñ Alhaaji, nu ngi lay nuyu, di la siyaara, di siyaare sa rakk Sëriñ Amdi ak sa bokk yu baax yi nga toogal ci jataay bi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Aaya bi ma ubbee, wallazina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim. Loolu mooy yow yaa ngi ca yoon woowee. Sunu maam yi kat, buñ leen mënta jot ak sunu baay yi, bu nu góorgóorloo lum néew néew rek, Yàlla yéegal nu ci seen maqaama ya. Yàlla na la Yàlla yéegal ca maqaamay Sëriñ Modou Ajara ak Sëriñ Cheikh radiyallahu anhum ajmain. Nit ku am kóllëre nga, nit ku mën a jàpp nga, ndax nit buñ ne am na kóllëre rek, dara desutut ci moom. Moom nit ku am kóllëre la, sëñ Alhaaji mi, te Yàlla rek a tax ma di ko wax. Ndax mënoon nga sëñ Cheikh Ajara buy màggal fii di ma jox kàddu, yow nga ñëw dindi ko, waaye da ngaa ñëw suuxat ko. Sëñ Cheikh, man kàddu gii may wax moo ma ko daan jox. Sëñ Amdi bu masaan jóge Njaareem ñëw, da ko naan: "Mbaa sëñ Làmp waxagul?" Sëñ Cheikh ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Déet, man moom rek lay déglu, nañ ko jox mu wax."
Mënoon nga maa woo téléphone rek yëgal ma ko, waaye dangaa taal sa oto ñëw ba sama kër ngir def ma ne sa bopp. Ndax doonte ñaari fan la it, bokk nañ ko béréb buñ jàngee alxuraan man ak yow. Ak kilifa nag amul mbokk, taalibe la am. Waaye nag taalibe bu yàgg day soppaliku mbokk. Damay wax ne wilaaya ak ngor, wilaaya ak ngor ak jom bu dee dëgg it aw fit a koy eggale. Jamono ji ñu toll lii tiitale dafa bari, ku ragal doo dem. Te Yàlla ñépp la fi nekkal. Doxal te bañ a gestu rek yow. Te xam ne Yàlla li muy maye dencalu ko ma Sàmba ak ma Demba, ku dox jëm ci moom mu jox la ko. Bi may ñëw nag maa ngi fekk oustaz Abdoul Ahad Ñang mu doon waxtaan waxtaan wu am solo. Moom sëñ man ñang jullit mi ko jur, soxna Xëri Bousso ko jur, sëñ Omar Fall mi ma jur, soxna Awa Bousso ko jur, soxna Xëri ak soxna Awa bokk ndey ak baay, kon moom sama mag la. Ñu ngi koy ziare ci waxtaan wu am solo wi mu waxtaan. Sëñ Xaadim miitim ñëw indi way sëñ Mbay Jaxate. Li may duggee ci way sëñ Mbay Jaxate yi mooy li ngeen doon wax lépp dafa am li ko résumé te moo yàq àdduna. Sëñ Mbay Jaxate dane ko wax nga foog ne àgg na, buy jëf nga daldi al, kuy wax nga fas ne àgg na, buy jëf nga fas ne alku na. Wax yi rafet na yéemu na, wax yi rafet na yéemu na, wax yi rafet na yéemu na de. Waaye est-ce que ñu ngi jëfee li ñuy wax?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen sama mbokki taalibe yi nga xamante ni yéen laa seqal kër gii, yéen ñi nga xamante ni am nañu yaakaar ne yéen la ñu bokkal pas-pas ci liggéey bii nga xamante ni moom la ñu sóobu, jàpp ni liggéey yu giiru dund la. Yéen sama mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo bokk jëmm jooju nga xamante ni lu jotaay gàttaan gàttaan gàtt mu fàttali la sa boroom, tegaat la ci yoon, marale la ak Cheikhuna Ahmadul Xadim. Waxtu bi xat na, waaye mënta ñàkk mu am kaddu yoo xamante naa ko dénkante ak yéen te di ci jiital sama bopp. Loolu moo di lii nga xamante ni sunu boroom da koo dogal ba noppi, ñu doon ay jaamam, mu def ñu ay jullit, dellu dimbaleetuñu, def ñu ay taalibe Cheikhul Xadim. Nañu xam li nga xamante ni moo ñu war, te wareef gi kat li mu ñuy war war war, ñun ñoo ci duut sunu baaraam. Ndax ba ñu Yàlla defee jullit ba noppi, ñun ñoo bëgg a beddeekuwaat ñëw dikk ni dañuy ànd ak Cheikhul Xadim ca la nga xamante ni moom la ko sunu borom defal ak ndëmbal ga nga xamante ni moom la yor te mënuñu ko ñàkk ñun. Dikk ci moom jaayanteeg moom kàddu yooyu nga xamante ni moom la kenn ku ci nekk di jaayanteeg moom, wax naa ko waxati ko, wax ko asalamtu nafsi li wajhi illahil karim, ne ko fas nañu yéene loo ñu digal ñu def ko, te loo ñu tere ñu bàyyi ko. Toog ab diir digaluñu terewuñu, ñu ne ko Mbàkke ñaanal ñu. Mu mel ni kon dañoo wax ba noppi weddi sunu kàddu. Loolu yi nag lu ñu war a dabulu sunu giiru dund. Looloo tax maa ngi ciy woo sama bopp, di ci woo mbokki taalibe bi yépp. Lii nga xamante ni def nañ ko ba noppi, li ci war a tegu mooy nañu am jom te nañu doon ay gor. Moom sëriñ bi, li nga xam ne moom la namm ci ñun, li ñu ko koy gën a dimbalee mooy ñu booloo doon benn, fas yéene doon aw say. Mbooleem mbokki boppam yi nga xam ne ñu ngi xeñtu Cheikhuna Ahmadul Xadim te fas yéene jaar ca tànkam ya, kenn ku ci nekk ci ñoom seeni taalibe, li leen gënal ci ñoom mooy ñu booloo doon benn. Te ki nga xamante ni moom moo taxoon ñu dëkk fi itam, li nga xamante ni moom la bëggoon ci taalibe yi mooy ñu booloo doon benn. Saa su ne woote gee ngi am, kenn du ne yëgul, wax ji yegg na fu ne. Jumtuwaayu xarale yi nga xamante ni am na tey tax na ba fu waay ne dégg nga woote yi. Mu am ci ñooñ dafa mel ni dañ ciy fatt seen nopp.
Di bañ a teew ca woote yooyu nga xamante ni ñu ngi koy woote. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom saa su ne ñu ngi nekk ci pas-pas boobu, ñoom itamit nañu ubbi seen nopp bu baax te déglu ma. Li nga xamante ni ñu ngi ko doon jéem di wax ndax mën na nekk wala munta ne, gis nañu bu baax a baax a baax ni mën na ne, ndax màggalu ren gii loolu wane na ko. La nga xamante ni ña ngi ko daan def, ñenn ñi di ci yaxantu, muy doon loo xamante ni lu néew la daan doon, ñu koy dajale, ñenn ñi di ñu ko xeebal. Gis nañu ren jii li mu ñu jural. Kon mën na ne, desewul fenn, ci sunu pas-pas yi la dese. Nañu doon ay gor te fas yéene jaayante gi nga xamante ni jaayante nañ ko ak Cheikhul Khadim, ñu dëggal si sunu bopp, dëggal goo xamante ni kenn ku ci ne boo dikkoon ci sa néeg wéet yow kenn, jàkkaarloog sa seetu yow, di nga xam yow yaay kan. Ni nga xamante ni li nga war a wàññi ci sa jëmm ji, kenn du la ko wax, xam nga ko. Dina la doy sëkk seede ci yow ci sa bopp, nga xam ndax na nga war a taxawee ak sëriñ bi taxawee nga ko am déet. Kon nañu góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, xam ni nit kat la sunu sang ba tedd ba daan wax rek, ku bëgg ñu yërëm la da ngay nangoo yërëmtalu. Te yërëmtalu bi nag du lenn lu dul lii nga xamante ni moom la daan def saa su ne di ñu ci teg, muy ñetti kàddu yooyu nga xamante ni lu mu gàttaan gàtt gàtt mu wax ñu ko, muy na ngeen jëfe ndigal, na ngeen bàyyi tere, te na ngeen nangu dogal suñu borom. Wax ni kuy jëfe ndigal ku ne kenn mun laa tere am li nga bëgg. Wax ni kuy moytu tere yi kenn mun laa tere mucc ca la nga ragal, waaye ku nangu dogalu Yàlla sunu borom noppalu. Kon kàddu yooyu nañ koy teg sunu kanam saa su ne, mu doon jëmm ci ñun, ñuy nammaat sunuy pas-pas, di fas yéene saa su ne li nga xamante ni moom la ñu digal, ñu fexe di koy matale saa su ne. Te ñu fàttalikuwaat itam nag ni jëf lu mu baax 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 te àndut ak ndigal gi ànd ak ndigal gën ko. Te loolu kii nga xamante ne moo fi nekk tey, nekkal fi Cheikhul Khadim, muy Sëriñ Muntaqa Mbàkke Bachir, yàlla na saa borom yàggal ko fi te wéral ko, mottalil ko yéeneem yépp, te naal yi mu naal yépp yépp àgg ñu ànd ko moom bi jaay Cheikhul Khadim. Kenn ku ci nekk gis na ko muy dabu loo xamante ni jullit bu ne bëgg na ko def, te jullit bu ne it xam na ni baax na tabax jàkk, dem sax ba mu nekk juma. Waaye ñàkkoon cee am ndigal tax na ba ci jamonoy Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke mu indi loo xamante ni yéem na ñëpp, ñëpp gis ko, mu takk ndiggam laxasaayu ànd ak ay mbokkam dikk ba ci sëriñ bi siyaare ko ak su ma juumul 70 million, bu ma juumee ngeen jéggal ma ko, ñëw di dabu si ndigal loolu. Kon ñu war a xam ni yaaram lu ñu mën a def lu ne te àndut ak ndigal gi, li ànd ak ndigal gën ko. Te ndigal bu mu xam mukk suñu yitte, bu mu xam mukk suñu yitte. Loolu maa ngi ciy woo sama bopp, di ci woo sama mbokki taalibe yépp, te ñaan suñu borom subhanahu wa taala doolu ñoo dimbali. Mbàkke, du ma dellu sax di waxaat ci wàllu ndimbal loolu ñuy tàllal suñu loxo nga ñaanu ko, ndax xam nañ ni monaat du nàmpal, waaye bu xoolee rek ñu regg. Kon Mbàkke, maa ngi wàccee foofu samay kàddu, di dellu rek di yeesalaat ñaan gi nga xamante ni moom la ñu ñaanoon, ñaan suñu borom yàggal la fi Mbàkke te wéral la, suñu borom dëpp la kàttan boo jëfee ba matal te dara bañ laa dog, te nga ànd ko sa mbokki bopp yu baax yi, waaye ñu ànd ak yow liggéey boobu it te di koy seede sa.
Auzu billahi, bismillahi, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a tedd ci diine, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Noo ngi tàmbalee sunu nuyoo di ko jotal ci sunu kilifa ñun ñëpp, muy Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te suñ borom matale ay mébétam ak yéeneem ci yoon bi, te nu yàgg ànd ak moom ci barkeb Cheikhul Khadim. Noo ngi ñaanal it Cheikh Abul Baraka mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Fadal, di ko ñaanal moom it yéeneem ci kër Serigne Fallilou, yàlla na ko Yàlla àggale. Di ñaanal it ki nga xam ne mooy Serigne Fallilou Mbacké, di sunu kilifa, di xalifa Serigne Modou Adjara, moom it suñ borom yàggal ko ci kanam njaboot gi te mottali yéeneem. Maa ngi nuyu bu baax sama mag ba tey, sama sëriñ, sama xalifa, muy Cheikh Mamadou Amin Abdoul Fatah ak mbooleem ay rakkam yu mu àndal yépp. Di nuyu it sama xarit Cheikh Abdoul Ahad, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ba ñu tàmbalee liggéey bi ba tey ñi ngi ànd ak man. Kenn ku ci nekk bàyyi na ay yitteem ci suba ba tey wala sax lu jiitu tey, ànd ak man ci lépp loo xam ne nii rek moo dëppoo woon ak li ñu taxoon a woote. Maa ngi ciy sant bu baax mbooleem ñi ma bokkal sëriñ bi, tàmbalee ko ci samay rakki bopp yi ma bokkal sëriñ Cheikh, teg ci it mbooleem ñi ma bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp. Gis naa ku nekk tey ak lu jiitu tey, ñu ànd ak man ci di ma soññ, ñu ànd ak man ci di ma wettali, ñu ànd ak man ci di ma ñaanal. Kenn ku nekk li mu wax dégg naa ko, kenn ku nekk li mu def gis naa ko, kenn ku nekk nem taxawee xam naa ko. Kon maa ngi sant ñëpp, cant goo xam ne xam naa man fu mu tàmbalee ci sama làmmiñ, waaye wallaahi ci pas-pas xaw ma fu mu tàmbalee. Ndax li tax xaw ma fu mu tàmbalee moo di dama bokk ak yéen ci deret, bokk ak yéen ci pas-pas, Yàlla boole ñu ñuy jëflante ci bennoo ak lépp loo xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci sunu diggante. Te diiru bañ ko tàmbalee def ba tey, musuma woote lenn te ñëpp wuy si wuñ ma. Gor nag bu ko ay nawleem defalee lu rëy loo xam ne nii mënoon nañ ko koo bañ a defal te du tey seen diggante nekk fa, bu amee ngor war na leen a sant bu baax a baax. Kon maa ngi sant ñëpp. Xëy na ku lim da nga juum, Sëriñ Abdul Xaadir jaaroon na ci, waaye ku lim da nga am ñeneen ñoo bàyyi. Waaye gis naa fi ku ne, mboolem këri Sëriñ Tuubaa yépp gis naa ay ndaw yu fa bàyyi ko, mboolem këri Cheikh si gis naa ñu fa bàyyi ko, mboolem këri taalibe yi fenn fu ci nekk nit bàyyi ko na fa, ñëw wane cofeelam ak mbëggeelam ak aku jàppam ak kóllëre gi nga xam ne amoon na ko ak sëriñ bi wala mu am ko ak njaboot gi. Kon noo ngi seere bu baax sunu xol bu sedd ci yéen, te di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi def te jublu woon ci jaamu Yàlla ak mottali yéene yi sunu wayjur wa, ñaan mu doon yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira bu ëllëgee. Noo ngi ñaan it ci barkeb Sëriñ Tuubaa, na ko sëriñ bi daa ñaane rek, képp koo xam ne fullaa nga wooteem bii ba tax nga wuy si la ko ci way juróom digoon te Sëriñ Tuubaa waxoon ko, loola yàlla nanu dal tañ bokk ak yow, te weesuwul am texeg àdduna ak texeg àllaaxira rek. Woote bi nag lenn rek moo ko taxoon a jóg. Sëriñ bi dafa daa wax, daan wax ne wootewul ngir bëgg daraja ju ko nit ñi jox, wootewul ngir bëgg tur wu ko nit ñi xamee, wootewul it ngir lu ko nit ñi indil ci wërsëg wala ci lu mel ne loola. Waaye daf di dañ koo digal, te nit ku nekk lañ ko digal bu ca tolloo ci war koo def, war na koo jaral mu bàyyi yitteem yépp ngir jëfe ndigal. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moo ñu jàngal ne fal ismu shartun fi xabuli saani, jëf joo gis ab jaam di ko jëf bu bëggee ñu nangu ko ne ci am ndigal. Ndigal loolee nag la daan woote. Nee na sëriñ bi ko waxoon ne ko: Abdullahi, dee ma fàttaliku, soo mooy fàttaliku day la ma jaayante woon ak Sëriñ Bamba ci njaareem, faye naa la ko yàgg ko la ci fekk.
Diiru ba mu ko tàmbalee def ba tey, Yàlla nattoon na ma mbaa mu dimbalee ma 93 ba tey ci sama loxo la ko tegoon ci nekkam. Bi fi bàyyi ko ba tey it, suñ borom defal na ma tawfeex ba lam bëggoon néew ma mën naa ci dara de, damay jéem kepp, waaye maa ngi jéem a dabu mbégteem ak mottalil ko yéeneem. Loolu mooy tax bu waxtu wi jotee, mboolem ku ma bokkal Serigne Touba, mboolem ku ma bokkal Serigne Cheikh, moo xam ci ndey, moo xam ci baay, moo xam ku ma bokkal pas-pas muy taalibe, moo xam dëkkandoo yi, moo xam ku mën a doon rek te ñu am lante man ak yow, dinaa fexe ba yiwu Yàlla woowu nga xam ne bir na ma ne fa muy bàyyi ko moom du fa jeex, te ku nekk xaj na ci, ma jéem laa woo fàttali la li nga xam ne dañ koo bokk te nga am ci wàll ngir ñu bokk ko mën koo jariñoo. Lii rek moo doonoon woote bi. Yéene ju rëy la ju nekk ci xol rek, te lu baax kenn du ko denc di ko jëfandikoo yow rek bu dee ngor a ngi ci yow. Ku ko suñ borom sedde ku nekk dangaa war a woo ñëpp, képp ku ci am wàll nga jox ko ngir jëm Yàlla. Ndax suñ borom moo nu digal ne nit kat mënta am li mu bëgg feek joxewul li mu gën a bëgg. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Te li mu gën a bëgg, ni ko Cheikh Mountakha waxee barki dem rek, mooy Serigne Touba. Serigne Touba mooy ki ñu mënta ñàkk. Kon lu nu am ci moom, gëm nañ ne Yàlla gërëm na ko, Yonent bi gërëm na ko. Kon ñin ñi nga xam ne nag Yàlla moo nu boole ak yéen te boole woon ñenn ñi ak sëriñ bi it, bu fekkee ngor googu moo nekk ci ñun wala loolu ñuy wax dëgg la, kon lu baax loolu war nañ leen a woo bokk ko ak yéen. Buñ ko defutoon du yàq diggante kenn ak kenn, ndax ñun ñëpp xamante ne kenn ku nekk xam nga li nga ëmbal sa morom, sa morom xam ne li nga ko ëmbal, waaye seddoo li ngeen am te muy lu baax wàññiwul dara. Loolu rek moo taxoon ma woote ngir jëfal sëriñ bi la mu bëggoon, tam daa wax ne moo ko gënal bakkanam. Nit nag bu demee bay méngale bëgg-bëggam ak bakkanam, xamal ne la mu bëgg foor na lool. Looloo taxoon ci dundam mu daan ci sonn, daan woote waxtu wu ne it, mu daan def ay taxawaay yu am solo yoo xam ne nii rek ngir feddali kilifa googu santoon liggéey boobu mu nekk ci ni nga xam noonu la ci war a nekk. Kon sant naa Yàlla bu baax, sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, sant leen yéen ñi nga xam ne bañ ko dalee woote ba tey, fu ñu ko wootee ngeen ñëw wuy si ma te ànd ci ak man. Tàmbalee sant gi ci Sëriñ Abo Mbakke, tey yebal na fi Sëriñ Modou Xabaan ak Sëriñ Falilu moomam ak Sëriñ Falilu Bousso Modou Xari Abdou Xari. Waaye ci biir loolu it njabootu kër Sëriñ Fallu gépp ñu bare bari teew nañ fi. Firnde jaa ngi nii, Cheikh Mamadou Amine mi ngi nii, Cheikh Mamadou Fadal mi ngi nii, Cheikh Abdoul Ahad mi ngi nii, Cheikh Fallilu mu ngi ne, ak ñeneen ak ñeneen, damay bañ a lim, waaye ñëpp teew nañ ci mbooleem kër yi Sëriñ Fallilu yëpp. Amul genn kër goo xam ne nii des na, ndax Sëriñ Cheikh mooy Sëriñ Fallilu, Sëriñ Fallilu mooy Sëriñ Cheikh, te loolu ñëpp xam ne. Sëriñ abi Abo keroog bi ma demee di ko wax bis bi, la ma njëkk a wax dama ko joxaloo rek, mu ne ma xamal ne Sëriñ Fallilu nangul na sëriñ bi ak taalibeem, sëriñ bi am na ngërëmul Sëriñ Tuubaa, am na ngërëmul Cheikh Mouhamadou Fadal. Loolu nag kuñ ko seereel war ngaa sant te xam ne yow loo mën di sàkku ji it xanaa ndool leen ngay wut rek, waaye li nga bëggoon am nga ko ba noppi. Te waxi daaw ji fii ci Cheikh Mourtala firndeel na lépp. Kon nag dañu xam ne Yàlla ku jóg jëm ci moom da lay gàttandu su fekkee pas-pas bu dëgër a nekk ci yow. Lii rek la sëriñ bi bëggoon. Te àdduna ku fi bàyyi ko ku ne bàyyi nga mébét ak yéene, ñi nga bàyyi rek ñoo la ko mën a mottali. Nun nag dañuy jéem a doon ay taalibe rek, du ñu nekk ay doom, ndax doom xëy na am na limite, waaye ab taalibe amul limite ci jëfal sëriñam li mu bëgg, ndax jëf jooju mooy li koy jariñ àdduna, moo koy jariñ àllaaxira. Kon dañoo doonoon taalibe boo xam ne nii rek dañoo ànd ak ñu ñu bokkal pas-pas, ànd ak njabootu sëriñ bi, ànd ko yéen ñii di suñuy bokk, nga xam ne mënuñoo dem ba leen te yéen mënuloo leen dem bàyyi nu, ndax lu nu suñu borom boole moo ëpp àdduna ak li ci biiram, ngeen ñëw ànd ak ñun. Kon sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp, di sant bu baax mbooleem njaboot yi nga xam ne it ñooy njabootu bopp sëriñ bi, ndax ñoom it buñ ma jiitaloon te fakkatal ma, jàpp naa ne sama taxawaay dana naqari lool ba li ma bëgg a def du ma ko mën a def. Waaye xam nañ ne fii ma toog teg ma fi sama bopp, coobare suñ borom moo fi indi, te man de du fekkoon may tànnal sama bopp, ka ñu bokkoon yi def dafay toog di digle ñuy def, muy tere ñuy bàyyi. Waaye nag suñ borom bu dikkee ak coobare, nangu ko rek mooy li rafetal ak jaam ak jullitam. Kon maa ngi sant ki tàmbalee ci bopp ba soxna Astawaaru mi nga xam ne moo mag ci njaboot gi yëpp, Moom deful boppam doomi sëriñ bi, moom taalibe sëriñ bi la def boppam. Ab Baay Faal la. Ndiggam bu yettee sëriñ bi ñëwee, wallaahi lazim, lekkatut, naanatut, nelawutut. Lu ngeen gis mu jag fi ci doxalin, ci lu jigéen war a def, moo nekk ca boppam, moo koy digle, moo cay dox, moo cay def léppam ak i rakkam. Ñu góor ñi it, ñi ma bokkal sëriñ bi it, noonu lañ doxee. Kenn ku nekk ñëw nga ànd ak man ci li nga xam ne mooy tax liggéeyu sëriñ bi rafet. Bi loolu jàll it, taalibe yi nga xam ne danoo bokk sëriñ bi te may seen buntu tey ci sëriñ bi, ñoom ñëpp it kenn ku nekk ñëw na ànd ak man ci dox doxin wu rafet woo xam ne nii moo taxit liggéey sëriñ bi mën a jàppandi. Ñii nga xam ne it ñoom la sëriñ bi dëkkaloon, muy waa quartier bii di Gaar bu Ndaw, rawatina sëriñ waa kër sëriñ Omar Fall ci njiital sëriñ Moxtaar ak njabootam gépp, sëriñ Kabbu Fall, sëriñ Fallilu Mbakke Wurusoog yi ak mboolem koñ bi, kenn desul, ndax ku lim rek da nga juum, comme ni ma wax rek. Waaye Gaar bu Ndaw moom, ku ne sëriñ Cheikh Adera, kenn ku nekk la ma waxoon daaw rek, séq nga ak moom loo xam ne def nga ne yow rek la ko seqal ci àdduna. Kon bu ngeen ma bàyyee woon mbir mi dana doy waar lool, waaye da ngeen a xam ne man duma ci dara lu dul ndaw lu ñu yónni képp, ngeen di ma taxaw, di ma wéttali, di ma jàppale, di ma taxawul liggéey bi ngir bëgg yéene sëriñ bi ak ndamam ci kaw ci kanam Sëriñ Tuubaa dolliku. Moo tax ñëpp ànd ak man. Gis naa ko, njaboot gi gis nañ ko, taalibe yi gis nañ ko, wëllëre yi gis nañ ko. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Tey du ma wax dara, ndax li ma waroon a wax ci wàllu fàttalee ci diine, ndax jotaayu diine la, te ku woote ay nit da nga leen wax ci diine. Su fekkee lislaam a tax nga woo leen, loo xam ne boo leen wanee ginnaaw, kenn ku nekk xam ne fàttali nga ko la nga ko war a fàttali. Waaye dafa am ñu fi jaar ci di waxtaan, wax fi loo xam ne rafet ga ëpp na, te jàpp naa ne donte benn araf rek la, wala benn kalima la, wala benn baat képp lañ wax ci rafetaay bi mu rafet, man mënuma caa teg leneen loo xam ne dana gën a rafete ni loolu rafetee ba noppi. Kon li ma desee rek mooy sant ñëpp, feeñal sama mbégte ak sama contentement ci yéen, ak dolli sama yaakaar, tey tàllal sama loxo ñëpp, di feddali sama wëllëre, sama digganteeg samay bokk, sama digganteeg sama njaboot, sama digganteeg ñi ma bokkal fu ñu dëkk, ak bokki taalibe yi nga xam ne pas-pas moom boole. Pas-pas bi nag, dinaa leen ci fàttali tuuti rek, yéen taalibe yi, na ngeen ci bàyyi xel bu baax. Li Sëriñ Moustapha wax rek kay dëgg. Ab taalibe, li tax ñu koy tuddee taalibe bi, moo dem ca kanam sëriñ ba wax ko. Nan koy feddali, weesuwul nag ndigalul Yàlla jëfe ko ak tere Yàlla moytandiku ko. Ñun duñ leen digal mukk lu wuuteeg li leen Yàlla digal, duñ leen tere mukk lu leen Yàlla terewut ba noppi. Lépp luñ leen di wax it, na ngeen xam ne amuñu ci intérêt, ndax intérêt Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa moo jiitu ci bépp intérêt bu ab jaam ci sàkk ci kaw suuf, bu fekkee xam na dara. Li nu boole te ëllëg dinañ taxawaat ci sunu kanam boroom, leeral li nu boole woon. Kon tey jii bi nga xamante ne nii ñu ngi ci àdduna di wax ñu di ñu dégg mbaa ñuy jëf ñuy gis, nanu ànd ci dëgg, ndax yow ma yanfa'u saadiqiina sidquhum, dëgg rek moo nu boole. Te sëriñ bee ma santoon ne ma àndal ak taalibe yi ci dëgg. Kon yéen taalibe yi, ndax ñun ñi aju ci kër sëriñ Cheikh Adjara ñëpp taalibe lañ, man du ma sëriñ bi, jëwriñ rek laa ci. Sëriñ bi mooy ki ñu boole woon ci pas-pasu Sëriñ Tuubaa, daañu digal, daañu tere. Tey nag maa ne ci buntu bi ngir fàttali leen. Kon wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina, fàttali dana jëriñ ki gëm. Maa ngi leen di fàttali bu baax ngeen góorgóorlu tënku ci ndigali Sëriñ Tuubaa yi, te ndigali Sëriñ Tuubaa yi mooy ndigali Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy na ngeen nangoo jaamu Yàlla, na ngeen dolli seenu jub, na ngeen nangoo liggéey te bañ koo yàq, na ngeen fonk seeni wayjur, te fi leen Yàlla yemale ngeen yem fa. Ab jullit day am fu muy yem. Yàlla joxul jullit liberté totale. Ku ne am naa liberté totale, da ngay wax lu la neex, ndax bis dina ñëw nga xam ne amoo liberté totale. Kon nanu yem fi nu Yàlla yemloo, nanu dëggu ci sëriñ bi, nanu jàpp sëriñ bi, nanu gën a yeesal sunuy pas-pas, te xam ne lu ñu bëgg a dund dekk ci bu ëllëgee weesuwul doon taalibe sëriñ Tuubaa, doon ay jullit yu dëggu ci digganteeg suñu borom. La koy maye nag mooy dëggu ak dëggal rek moo koy maye. Ku foog ne nag da ngay nekk ci lu la neex te bu ëllëgee nga am lu la neex, yaa ngi nax sa bopp. Ànduñoo ak yéen ci noonu, duñu leen ko digal, duñ ko digal suñu bopp, ndax Sëriñ Tuubaa diglewu ko, Yàlla diglewu ko, Yonent bi diglewu ko. Lu baax rek ci lañ war a ànd, nan ci dellu ñun ñëpp nag, te xam ne ay taalibe rek la. Nit ku nekk nag la nga bëgg bu ëllëgee boo ci dekkee am ngërëmul Yàlla, booy boo ci tey fii ci àdduna nga nekk ci te xam ne loolu rek mooy lii maye dara.
Loolu rek mooy li may dara. Kon lii la ñu àndee. Yéen ñi nga xam ne yéen laa bokkal pas-pas te sañ leen a sant mbaa sañ leen a digal mbaa sañ leen a tere, fii laa nekk man. Nekkuma feneen. Ku ànd ak man it fii rek laa lay woo, ndax fii rek lañ ma tegtaloon. Te fa man ala siwal ilahi dallaka fa farra minhu lahu adallaka. Ku la tegtal ku dul Yàlla war na la, te bëgguma leen war. Buy neex dëgg, buy naqar dëgg, ku may jàpp dëgg, ku ma bàyyi dëgg, ndax ku ma bàyyi jàpp naa Sëñ Tuubaa, jàpp Sëñ Tuubaa jàpp na ma ba noppi. Kon sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, gis naa seen liggéey, gis naa seen taxawaay, gis naa seen jàpp, te jàpp naa ne liñ nekk dëgg la. Feek maa ngi gis ne dëgg la nag, maa ngi koy seere di leen ko nangul, waaye su ma noppee gis ne dëgg nekk dëggutuwul rek, génn naa ci. Kon Yàlla nu Yàlla defal sutura, Yàlla nu Yàlla may jàmm, Yàlla nu Yàlla defal tawfeex, Yàlla nu Yàlla dëppale ak ay ndigalam, Yàlla nu Yàlla musal ci ay tereem, te def ñu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa. Sant naa njaboot gi yëpp ak taalibe yi yëpp. Soxna Asta Walo, sant naa la bu baax a baax a baax a baax ci sa taxawaay ak njabootu sëriñ bi, soxna yu mag yi ak soxna yi nga xam ne suñ borom moom mu boole ak ñoom. Kenn ku ci nekk taxaw nga taxawaayu góor di dimbale man. Yéen man rek ngeen di dimbale, te lépp man mii képp la waroon. Ku ci def dara rek gis naa ko, nu ci nit taxawee rek xam naa ko, nu doxee rek xam naa ko. Xam noppi nag dafa gën xam di wax, waaye xam naa te Yàlla xam, ndax innahu ya'lamul jahra wa ma yaxfa. Yàlla nu dooli sutura te defal ñu jàmm àdduna ak àllaaxira. Kon noo ngi yemale fi kàddu yi, di sant ñi yoroon presse bi yëpp ak mbooleem képp koo xam ne nii rek jàpp nga ci bis bi ci dara rek, lu mu tuuti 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 tuuti, ngir ma am ci ndigal li ma sëriñ bi santoon ndam. Yàlla na nu bokk ndam li, te li sëriñ bi santaane woon Yàlla na nu dal àdduna ak àllaaxira. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Amin. Yàlla nañ ko teewee na gën déwén. Amin, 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 amin ya rabbal alamin. Amin. Nañ ko teewee na gën déwén. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin. Mbàkke.